Juumul, déglu nga jigéen ñi, yaa ngi jàppale jigéen ñi, yaa ngi leen di fekk fi ñu nekk, yaa ngi jàppale yaay yi, yaa ngi jàppale xale yi. Kon mënuñu lu dul féliciter la, ñaanal la, wax la ne la ñi ngi sa ginnaaw en tant que maire, mais tamit en tant que député, mais tamit en tant que sénégalaise. Madame la ministre, tey tamit dama bëgg wax ci samay jigéeni département de Linguère, ñuy ay femmes braves. Bi may nekk xale di am 7 ans, ma daa dem ci benn machine wal boo xam ne ay jigéen ñoo ko boole woon, jël seen doole def ko ci di def développement. Man étant xale, ma leen di xool di leen naan man bu ma màggee ni yéen laa bëgg a mel. Je veux nommer les femmes braves du département de Linguère, muy Ajaratu Njaate Sarr, muy sama yaay Coon Cabaan, muy ñoom mère noonu lel, muy Ajaratu Jiira, di ñoom Awa Démbal. Maa ngi leen di rendre hommage tey, di wax ne ñun xale yi tey bu ñu jëlee développement, ñoom ñoo tax. Buñ jaaree ci seen tànk di taxawu suñu département, donte booba nekk gu ñu député, jigéen ñooñu ñoo tax. Maa ngi nuyu Ajaratu Njaate Njaay, di ñaan Yàlla yërëm ko fa mu nekk, di ko sargal tey ji ci perchoir bi, di Caan Cobaan, di mère Koura Paate, ñoom Xadi Sow Kamb, Ajaratu Cuba Njaay, ñoom ñépp tey maa ngi taxaw fii di leen delloo njukkal ci machine wal yi ñu doon jox ci département bi, ci projet femmes yi ñu doon yaatal, ci jàppale ak gën amoon ci sama département. Madame la ministre, jàmbaar yooyu tey ñoo nekk ci département bi, continuer ànd ak ñun xale yi di def développement, di tamit di dundal li nga xam ne yaa ngi ko fay def, muy financement yi nga fay andi, muy xalaat bu rafet bi nga amoon ci une femme un masque. Ñooñu ñoom lañ ko ànd ak ñuy joxe seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm ban réussir ko ba dajale presque 30 000 masques dans le département. Madame la ministre, loolu dañ la koy sante, di ko sante suñu yaay yooyu, suñu yaay yooyu nga xam ne tey jii ñoom ñooy suñu royukaay. Ñooñu nag, madame la ministre, dama bëgg nga gën a nag topp seen liggéey boobu nga xam ne des années ci ginnaaw ñoom ñoo ko instauré ci département de Linguère. Ma bëgg nga gën ci continuer, mooy jàppale jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci monde rural bi, gën a yokk moulin yi. Madame la ministre, sa taxawaay dafa daf dañ ko war a gën a dëgëral, ndax da nga traduire li nga xam ne mooy coono jigéen, da nga leen a dimbale. Te ministre bi wax nañ ko fii keroog, maa ngi koy wax na ko am na yenn fonds yoo xam ne dañ leen a war a gën a dëgëral, ndax fonds yooyu ñooy accompagner jigéen ñi. Mu wax ma ne ma fonds yooyu depuis des années ñu ngi ciy dolli, waaye nañ ci gën di dolli, madame la ministre, muy SEDAF yi dañ leen war di tabax, jigéen ñi di fa daje di waxtaane suñu problème yi. Moodu nag, wax dëgg Yàlla, am problème am man en tant que maire touché na ma, tax na ba yàq nga sama intervention en tant que maire. Ñu ngi lay jaajëfal ci intervention bi honorable bi nga def tey. Mais madame la ministre, SEDAF nañ ko andiwaat. SEDAF dana permettre jigéen ñi ñuy waxtaan suñu biir, ñuy wax ba Moodu moomu tey ji buñ ko waxtaanee woon, jàppalante suñu biir ci SEDAF ba, peut-être que ne du jël gaal gi, peut-être que danañ ko mën a soutenir tey jii ba nga xam ne liñ fi jaar yépp du ci jaar. Madame la ministre, kon nañu yokk tamit budget yi, nañu yokk budget yi chaque jour di jàppale jigéen ñi. Madame la ministre, département de Linguère nag amuñu sa fay. Ñëw nga fa, financement yi ñi ngi wàcc chaque jour. Madame la ministre, damay toog dégg ku dul sax bokkoo APR, yeneen i jigéen ñoo xam ne xaw ma leen, ñu lay magnifier ci liggéey bu rafet bi, naan man kat woo nañ ma ak samay femme, jàppale nañ ma. Ma leen di xamal na leen chaque jour nag bu financement amee nañuy di fay, comme ni ko honorable Juliette waxee, nañu di fay, ndax suñu jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci département bi amaguñu, bu boobaa ñu gën a mën a kontaan, dolli fond bi ba nga xam ne ñoom tamit danañ mën a am ci financement yooyu. En tout cas, président de la République sant nañ ko, waaye yow mi nga xam ne yow tamit yaa traduire vision boobu, madame la ministre, sant nañ la bu baax. Gërëm naa sama jigéen ñi, les femmes braves yi nga xam ne ñoo doon dajale masques yi, di sant waa département de Linguère ci seen taxawaay ci développement bi ñuy def, di sant ñëpp. Damay wax ne maire Awa ñu ngi koy sant bu baax, parce que à chaque fois président de la République dañ koy décorer ci taxawaayam ci élevage, ci taxawaayam ci développement bi muy def ci département de Linguère. Su ma leen limoon fii tey jii du jeex, muy ay jigéen ñoo xam ne dama jëloon parole tey rek pour magnifier seen liggéey. Je vous remercie, monsieur le président.
Merci, honorable. La